على من علي ولا سوسدي له كلها من لدى مدي. على من علي ولا سوسدي له كلها من لدى مدي. على
Tànk yi mooy tànk yi ñu daan defee ndax ñu njëkkante tànki ziar la ci bis bi, muy bisu gàmmu. Te ku tudd gàmmu ci région Louga, tudd Njaañ. Yàlla dogal at yu baree baree bari yu ko jiitu ñu fi doon teew. Yàlla may ñu ren tamit ñu teew fi. Ñuy ñaan déwén ak at ya ca topp itamit mu may ñu ñu teew fi ci sa kanam te kenn bañ a manqué. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barke borom bés bi. Kon tànki kóllëre yooyu moom lañ ñëwoon feddali si. Xam ne fii suñu kër la, xam ne fii suñu bërëb la, xam ne yow mii tamit suñu waajur nga, suñu kilifa nga, suñu sëriñ nga. Te ñëwee nañ fi nu nekk, ñëwee nañ fi takk ndomba tànk ministre, ñëwee nañ fi takkuñu ndomba tànk, ñëwee nañ fi takk ndomba tànk député, ñëwaat nañ fi takkuñu ndomba tànk. Tey teewaat nañ sa kanam takk ndomba tànk directeur général Sonacos, muy bërëb bi nga kuréel gi nga xam ne mooy toppatoo wàllu gerte gi, te président Macky Sall fal ñu fa. Ma lay indil nuyoo moom itamit, nuyoo président Macky Sall ak nuyoo gouvernement bi yëpp, di sàkku si tamit ñaan nga ñaanal ñu Yàlla may ñu ndam ci loolu mu ñu dégg, mais nga ñaanal ko moom itamit falaat gi ñu ko falaat, Yàlla may ko ci ndam lu raw ndam la mu amoon bu njëkk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def te lépp nekk njëriñu waa réew mi. Ci gàttal daal sëriñ bi, tànk yi loolu la, tànki feddali kóllëre la yi tamit, tànki cant la, ndax yow kat bañ dalee jëflanteeg léegi yàgg na te lépp rafet. Maa ngi fi mujj keroog bi fi président Macky Sall ñëwee fii ca jamonoy campagne ba, jamonoy tournée ba mu doon def. Waaye lépp lu nga xam ne dox na suñu diggante rek, lu rafet la ma sa doon. Te tamit ku am yitte nga ci nit ñi, ndax man de lo ma xewle, moo xam sama waajur wu jigéen génn àdduna, moo xam sama waajur wu góor génn àdduna, bàyyi nga sa yitte ñëw ba ca barab ba ziare ñu ko, ñaanal leen. Léeg-léeg tamit nga jël sa téléphone nemmeeku ma. Léeg-léeg tamit nga jóge Touba wala ngay dem Touba wala ngay doxe soxla, jaar suñu bërëb ñaanal ñu. Kon nag yitte jooju mooy li nga xam ne moom la ñu gën a jàpp ci yow. Ah, kon bisu Seydina Muhammad te tamit at mu jot nga koy taxawal. Moo tax ñun tamit fi bërëb yi nga xam ne fi lañ koy defee bari na lool, fi ñu mën a dem bari na lool te kenn mënut a dem fépp. Waaye bërëb bii moom dañ koo boole ci bërëb yi nga xam ne at mu jot bu ñu ko Yàlla mën loo daañ ñëw ziar si. Kon nag ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, man ak ñi ma àndal ñii muy Idrissa Faye ak Bàcc Diop mii. Ñoo bàyyi nag léegi def délégation yu rëy rëy rëy, ndax loolu dañoo gis ne njariñ li taxu koo bari lool, ndax tànk yi ñuy dox du dul tànki politique, tànki mbokk la, tànki taalibe la ak sëriñam, tànki wëlëre la, tànki sàkku si ñaan la, tànku indi nuyoo suñu bos ak bosu président Macky Sall. Jërë ngeen jëf, ñu lay sant, ñu lay gërëm, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi siyaare bokki fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi monsieur le directeur Modou Diagne Fada, muy nuyoo boo xam ne ci Kàddu sëriñ bi dana ko yëkkatee yaag mbooleem ñi nga àndal ñëpp, muy wax ne mi ngi seedeel mbooloo mi ci ne sant na la, gërëm na la, te li tax mu sant la gërëm la it loo jëf ba mu gis ko la. Te wolof nee na woon nit nag bu la bañ te jëfal ba ñëpp gis ko, yow it nag bul ko bañ a sant ba ñëpp dégg ko. Mu mel na jëf jooju it su ko waxee nun ñii ko wër di ay taalibeem di njabootam mën nañ koo seede, ndax bi nga toogee rek di samam xel daj bi nga waxee danga ko tudd, ndax dama yëg ne yow de toogaay bi kóllëre nga moom ngay dox, ndax ñëw nga fi takk ndomb ak tànk, waaye ñëw nga fi it tëkkoo ndomb ak tànk, ñëw nga fi ànd ak mbooloo, ñëw nga fi it ànd ak yow rek. Kon nu ne ñëwee nga ko fi. Loolu man mat naa ci seede, waaye ñu toog ñëpp mën nañ ci seede. Bi nga yëkkate sa kàddu nag wax ko nag laa la kon kii de wax na sama xel, kon mel na ne loolu day dëgg, ndax luy dëgg moom boo koy wax ñu koy dégg ñoo la ko gën a xam. Kon sëñ bi nee na mi ngi lay xamal ne bëtub doom la la xool ci kër gi, bëtub taalibe la la xool ci kër gi, bëtub kóllëre la la xool ci kër gi, te loolu yëpp itam ci say wax moom feeñ na ci. Kon mi ngi ñaan jéego yii ngay dox si ci moom, yàlla na nga ko yàgg a dox te yàgg koo dox ci moom di ko teew, nu itam ñu di ko fekk di ko seede. Te gépp pal ngoo xam ne yàlla dana ko jox nit ci zahir, suñu borom jox la ko, ndax bu la ko joxee doomam la ko jox, njaboot taalibeem la ko jox. Waaye moom itam nag gépp pal gu yàlla jox nit ci baatin, yàlla na ko ko jox, ndax bu ko ko joxee sa waajur la ko jox, waaye sa sëriñ la ko jox. Te damay wax ne ku sa nit yokk rek nga yokk, ndax tey léegi bi nga ko nuyoo da nga ne kii de mooy yor wàllum jur gi, mbaa mi ngi la jàppale si jur gi. Kon bu ko yorutoon doo ñemee wax loola. Kon mel na ne jàppale na ko ci ba noppi, ndax xam gu mu xam ne ki ko yor njabootam la bokk rek, te bu ko soxlaa mu jàppale ko ci, loolu doy na sëkk. Waaye yow itam cër bu mu am ci baatin rek yaa ko moom, ndax li nga wax léegi rek soo toogee fii lépp loo xam ne ak ñaan mën na koo may te moom mu am cër bu ko mën a maye, loolu jot dana la yomb. Kon ñu ngi ñaan yàlla mu boole leen fi bàyyi muy yokk ci baatin, yow nga yokk ci zahir, ñu ñu ànd ak yéen di yokk tey seede jotaay yooyee. Bisub tey bii nag bisum ñaan la, te rafet nañ jort ne lu ci waaye ñaan dana nangu la wax ñaan joo xam ne nag ci gannaaw ay jëf la amee ba noppi. Kon mel na ne wax ji moom li ma la wax sëñ bi léegi rek, nee naa ko délégation yi fi ñëw daanaka wax ji dul gàttal, ndax daanaka délégation yooyu yan daan gis moom la ñuy gis rek. Nit nag bu ngeen àndee jëf di ko siq ay ati ati at lépp sax am na fa àgg foo xam ne wax jërutu ko, ndax su la nee noon jëf fu mu feeñe wax dootu fa am njëriñ. Xëy na dadi jotaay bi moo laaj wax ba wax ji mënta ñàkk, su boobaa kon gàttal gi moo ci gën, ndax bu bare woon du ci yokk dara, su gàttee du ci wàññi dara, ndax jëf jëf jëpp ay wax la. Kon mi ngi sant, mi ngi gërëm njaboot gépp, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Jërë ngeen jëf, ñu ngi ñaan ànd bi yàlla bu ci seytaane am yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من علي ولا.